Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Waaw mbokk yi, vidéo bii nekk tey daanaka moom moo wër ci réseaux sociaux yi. Mu nekk benn vidéo benn tiijaan waa ji ñu koy wax Malick Mbaye Bolle. Malick Mbaye Bolle dafa toog ci benn plateau ne day weddi docteur Ahmad Lo ci li mu bind ci téereem bii di Taqdisul Asxaas fil Fikri Suufi, nga xamante ni téere bu leen sonal la, bu leen jaaxal la. Te téere bi kat, ku dégg ñoom ni ñuy waxee day mel ni que ne téere bu bees la, te fekk téere bi ëpp na 30 ans jëm 35 ans. Moo lay wan ne gis nga ko, xam-xam bu leeree rek nit ñi dañ koy jëriñoo, dafiy des. Léegi nag dafa toog ci plateau télévision bi di wax ne docteur Ahmad Lo dafa bind téere bi wax Taqdisul Asxaas, di wax naan ti wala nitu tarixa yi, mooy nitu tasawuf, ñoom bu ñuy wér seen daje yooyu ñuy def noonu, dañuy mel ni ay till yoo xamante dañoo gis lu ñuy lekk wala di ko xëccoo, wala ñu mel ni ay xaj yuy baw. Léegi nag mu toog nag ci plateau télévision di ko weddi. Mbokk yi nag def nañ ci liggéey bu am solo. Léegi nañ ko déglu moom ba pare ñu xool aha ba xam ni docteur Ahmad Lo wax noonu.
Am na ci jëfandiku sufiyanke yi jëfandiku bu tudd géewu zikar. Géew xam nga ko.
Mbalaanu wasifa.
Mbooloo mu wër rek.
Ah, mbooloo mu Bokkut ak mbalaanu wasifa.
Mbooloo mu wër rek. Waaw, ci mu nga ci biir.
Ok.
Mbalaan maa ngi ci biir. Maa ngi ci Cercle boobu noonu.
Cercle boobu ngeen organisé. Laal mbalaan bu weex bi.
Bul tuddugu malaan, maa ngi ci ñëw.
Ah Ok, waaw.
Cercle bi rek.
Waaw, cercle bi.
Mooy géew.
Mooy géew.
Mbooloo mu wër nii di tudd Yàlla, di yëkkati seen baat, waaye nee na dañuy tàllal morso boobu tiim ko, ne boo fa rombee yow dégg mbooloo mi ak cercle biñ tiim noonu, morso bi ak ni ñuy yëkkatee seen baat di zikar. Téere bay wax de da ngay foog ni ay xaj yuy xëw di xëccoo médd ñoom nga romb.
Waa mbokk yi, léegi ñun ñoo ko dégloondoo. Léegi docteur Ahmad Lo li mu bindoon am na wala amul? Moo tax gis nga boroom xam-xam balaa nga koo weddi da ngay wër àdduna, ndax moom daanaka dafa wër dëkk yu baree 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 bare ba muy jàng ji rek, li mu romb ci ay dëkk bari na. Daanaka dundam yépp mi ngi ko def ci wër xam-xam ak gëstu xam-xam. Kon bu bindee benn mbir ci téere, yow boo ko gisul bul wax ne amul, ndax ñii duñu ay tasawuf, ñii duñu ay sufiyanke. Te moom téereem bi Taqdisul Asxaas fil Fikri Suufi la tudd, waxut ak benn kuréel rek, kuréelu tasawuf yi lay wax. Léegi yow loo gisul rek nga bëgg ko weddi ci téere bi. Waaye tey Yàlla dogal na internet am na, vidéo yaa ngi tasaaroo, te bii benn rek la ci ampagaay yoo xamante ni mi ngi ci réseaux sociaux yi. Moo tax Oustaz Omar Sall dafay wax benn wax bu am solo, mu ne fo bi ci gën a bon mooy fo ci diine. Fo ci diine moo ci gën a bon. C'est parce que xam nga lan la, nit ki bu fekkee ne day fo ci àdduna, ñu mel ni ay ñoom waali wala yu demee noonu, nga xamante ni musiciens yooyu noonu Ñoom sax dañ xam ne liñ nekk baaxul, ñu gaaw dem tuub. Ñoom moom au plus tard mën nañu tuub. Waaye nag ki nga xamante moom moo nekk ci comme yii ñu wane nii, kooku du mës a tuub, parce que day jàpp ne moom ci jaamu Yàlla la nekk, te fekk ne yoo nekkul ci jaamu Yàlla, fola. Ndax Yàlla jàngalewu ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko, te lu Yàlla jàngalewul, Yonent bi jàngalewu ko, noo ko mënti tuddee, boo ko rafetloo fola. Moo xam wasifa, moo xam yeneen ak yeneen. Léegi nag nañu xool, am na beneen vidéo boo xamante ni bëgg nañ leen ko tegal, moom mii moo ci nekkoon di wax.
Muqaddam ba dëkkam di tàkk, safara sa nar faa yàq lu bare, mu génn jàkkaarloog safara si. Nit ñaa ngi jéem luñ mën ngir fay ko, mënuñu koo fay. Muqaddam bi ni: "Yaa Seydil Xaaji Malik." Seydi Xaaji Malik génn ci biir sawara si, sawara si jeex.
Ndax yëg nga ni kenn xamul ñaata malaayika ñooy juddoo ci làmmiñu taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ngoonu juma? Kenn xamul ñaata malaayika ñooy juddoo ci gémmiñu taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi ci wadifa subaak ngoon? Ndax yëg nga ni kenn xamul ñaata malaayika ñooy juddoo ci làmmiñu taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ngoonu juma? Kenn xamul ñaata malaayika ñooy juddoo ci gémmiñu taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi ci wadifa subaak ngoon? Ndax yëg nga ni kenn xamul ñaata malaayika ñooy juddoo ci làmmiñu taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ngoonu juma? Kenn xamul ñaata malaayika ñooy juddoo ci gémmiñu taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi ci wadifa subaak ngoon? Ndax yëg nga ni kenn xamul ñaata malaayika.
Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ànd ak Ali Harazim teg tànkam diggante Faas ak Arafa, ñaari jéego lañ ko def.
Laa ilaha illallah.
Keroog bi Cheikh yegsee, yonent bi toog, Aboubacar toog, Omar toog, Ousmane toog, Ali toog, Cheikh Tidiane, yonent yi moo nekk ci digg ba ni: "Tafaddal yaa Seydi Ahmad Tidiane." Ali Harazim nee na dégg naa sama nopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ci kàddoom ni: "Yaa Nuuxun, yaa Nuuxun, inni jacaltu Ahmad Tijaani xalifatan min baadi, xalifatan fi zahiri wa fi batini." Yow yonent Yàlla Nuux, def naa Seydi Ahmed Tidiane muy sama xalifa. Ndax Nuux loo ci xam? Nuux ni: "Xabiltu wa raditu", d'accord naa, gërëm naa. Yonent yooyu 124 000 yonent yëpp, ku ci nekk naan: "Xabil naa wa radina, xabil naa wa radina", d'accord nañu, gërëm nañu, d'accord nañu, gërëm nañu. Si yonent Seydi Ali Harazimi nee na dégg naa yonent Yàlla Muhammad wax foofu Seydi Ahmed Tidiane ni ko: "Yaa Ahmed Tidiane, ifal fa fi'luka fi'li wa amruka amri wa iznuka izni." Yow Cheikh, jëfal, jëf ji sa jëf la, wax ji sa wax la, ndigal li sa ndigal la. Boo joxee ndigal, man yonti maa jox ndigal. Moo tax ku Cheikh boyal kenn mënu laa fay.
Waa mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo.
Ku Cheikh boyal Kenn mënu laa fay. Ku Cheikh boyal kenn mënu laa fay. Te gis nga lii, Seydi Ahmed Tidiane ko boyal. Wa iznuka izni.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo. Gis nga problème mu Oustaz Omar Sall bi, lii dafa tax seen caaxaan yi di gën a feeñ. Seen caaxaan yi nga xamante ni tarixa yoo xamante ni wax lu dul dëgg rek moom moo tax ñu am ay mbooloo.